Awus Kiti moo tax ma gis vidéo yi ñaaw na de, ñaaw na trop. Léegi beneen bi, ban kaa moo ci des? Gars yi, dama xaw a sonoon, wax dafa metti nag, da ngeen may dimbali, dimbali leen ma. Ban kaa moo amaat ci réew mi? Wala ngeen demandé ma jël leen, ngeen wax ma ko, nampal leen ma ci kaa yi xew fi. Temps yi dama amul woon jot. Son bu télécom, son bu télécom moom ku teppi la fal ndeyam la. Man yàgg naa leen ko wax. Gis nga son bu télécom, ba ñu jàppee bajo doomam ji di ko làmba, di ko làmbatu, di ko làmba, di ko làmbatu, mu génn naan loolu dara nekku ci. Laa xam ni son bu ku bañ njabootam la, ku katt lëfal ndeyam la. Man son bu dama ko teel a classé, du góor gu baax. Son bu télécom day dóor jigéen. Yow ni nga def sa jabar ji, dóor ko, dóora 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 dóor ba kanamam gi mel ni lëfal Fatou Lawbe ma ca États-Unis. Billahi yaa bon yow. Man de sama territoire kër, boo fa ñëwoon di ñaan jabar, ma toj sa cottu ndey. Son bu nga am sa doom bébé Fatima, dem jox ko xale bu góor bi, xale bu góor bi di ko yóbbu école, di ko wàccee, di ko baaraam, di ko ruux. Ah, sa jabar, ah, ñu may la ko. Nee nga yow taalibe nga woon, sa jabar moo la daan sarax, sa jabar daan la sarax. Son bu dangaa torox. Xaw ma ku la ko ragal, man ragaluma la. Dangaa torox, dangaa torox ba ubbi sa lëfal ndey. Man ragaluma ko Yàlla, xaaral ma dindi veer yi. Dangaa torox ba ubbi sa lëfal ndey. Son bu dama ni ku kat sa ndey nga, góor gu dëgg sa ndey nga, da ngay dóor jigéen yow. Man góor guy dóor jigéen ba guma ko. Ku tepp sa lëfal ndey nga, dangaa torox yow. Boo jugee sa téléphone yu katta ndeyam bon yooyu nga jëlee ko siin, jàpp jigéen ñi di dóor ak a saaga ak a maltraité. Yow teppi sa lëfal ndey lañ war a def. Sénégalais yi ñoo ko def, ñoo war a dem tëj ndeyu sa compte bi, signalé la kat sa ndey nga génn réseaux sociaux bi, ndax dangay toroxal jigéen yow. Son bu yow jigéen jëla jël datam jox la. Merci Lady Za, merci sama xarit bi. Ana avion yi bi ñu doon waxaale maag yow? Xàmmee naa la de, maag yow mas nañu nekk ci benn avion, nga koy jaay, ma koy jënd. Waaw, lady bii, lady Zeyna bii, lady Zeynab, ana sa avion goro bi? Avion boobu nga doon jaay ma koy waxaale, foo ci tollu? Da nga ko mujj a jaay, dafa jar wala avion bi jar na? Kan moo ko jënd fii? Ah, am na ñuy jënd avion comme man. Non, daam seen moom, daam seen dafa ñàkk jom fi ma jaar ak moom. Mais son bu laa wax, son bu, son bu yow ndongo daara bu mel ni yow nga yore sa pot di yalwaan, sa ndeyu daara jël doomam jox la, nga jàpp ko di ko dóor, di ko maltraité, toj gémmiñam, toj jëwam, yàq kanamu xale bi. Sooy bu yaa bon. Gis nga ko toroxal jigéen ba ren di déwén, Yàlla dala koy wan. Xanaa laajte woo, laajte woo, xanaa toroxal sa yaayu doom, sa taaw ki la jural sa taaw. Non, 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 sooy bu dama rus, dama rus sax man en tant que góor, man damaa rus. Sooy bu da nga rusloo kullu kuy góor Yàlla. Yaa ubbi sa la fal ndey. Yow takk ñaareel war na tax nga xas sa aawa, dóor sa aawa, yàq sa aawa, di neexal sa ñaareel. Sa ñaareel amul xel, war na xam ni bisa ngi ñëw di nga teppi la fal ndeyam, di nga toj data ndeyam, dem takki beneen ñetteel, fase ko moom. Ni nga def sa aawa, noonu ngay def sa ñaareel. Loolu moom maa leen ko wax fii. Gis nga sooy bu dafa takk jabar, fase jabar, muy lu ñaaw. Takk jabar, dóor jabar, takk jabar, gaañ jabar, takk jabar, blessure jabar, jabar ji nga xamante ne moo la jural. Yow data mérité woo ko, mérité woo data. Yow data moom mérité woo ko. Góor ñëpp mérité nañ bajo ba mu des yow sooy bu yow kenn warulaa jox jabar. Yow mi jël sa aawa muy sa yaayu doom, nga war ko def sa yaay, te da nga daan génn di ànd ak moom voyage, di nax nit ñi naan waaw sooy bu télécom borom xel kom, sooy bu sama aawa baa ngi, sama ñaareel baa. Da nga foo ndakate bu ngeen wéetee da nga koy dóor, da nga koy dóor, di ko maltraité. Bu doon Europe la, dëgg nañ sa ndey 10 ans de prison. Sooy boo ñëwoon Europe, ñu kat sa ndey 10 ans de prison. Waaye doo ñëw Europe. Yow xam nga fooy dem? Ay Siin, ay Saalum, ay dëkk chinois yi, ay Japon. Bis boo ñëwee Europe, européens yi xam ne dangaa dóor sa jabar ji, sa aawa bi, Fase ko ndax sa ñaareel, dóor koy gaañ ko, tubaab yi dañ lay jàpp kat sa ndey 10 ans de prison. Sooy bu pare naa ci yow ak kan gars yi, gis naa leen ngeen bi nga tons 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 mi doon ban tons ngeen di wax yéen? Ban tons ngeen di wax? Tons miy saaga Yàlla ak yonent bi, tons mi nga xamante ni mooy saaga Maam Limaamu Laay mi woote woon aji boo daa Yàlla yaa masaral jinni wal insi inni li rasulullahi ilaykum. Ngeen ni ma wax ci tons moomu, wala yéen da ngeen jaawale? Da ngeen jaawale wala? Tons miy saaga Yàlla ak yonent bi, tons miy saaga sëñ Touba, di saaga Maam Limaamu Laay, di saaga sëñ Mansour borom daraa ji, tons moomu ngeen may kalaamel. Non, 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 def leen ndànk nag. Gis nga nag, man damay dof lu, mais dofuma nag. Dañuy waxtaan quoi, dañuy waxtaan tranquillement quoi. Man tons du ma wax ay waxam, ndax kuy taxaw di saaga Yàlla, di saaga sëñ Bamba, di saaga Maam Limaamu Laay mi woote woon aaji boo daayal laay, borom nuuru nuur yi, borom ñaari leer yi, mu teg leen di ku saaga Maam Limaamu Laay dinaa wax ak yow. Du ma wax ak moom, du ma ci dugg. Kaa boobu moom tëj naa ko. Kuy saaga Yàlla du ma foog yow. Kuy saaga Maam Limaamu Laay, di saaga ki taxaw woon randal géej gi, géej gi di randu ba lima mu taxaw di ko daggal, maa yam ci vidéo muy saaga Maam Limaamu Laay. Man kuy saaga Maam Limaamu Laay nawloo ma la. Yow Maam Limaamu Laay ma taxaw ne aaji boo dayal laay, Maam Limaamu Laay mi randal géej, randal ko, randal ko, randal ko, randal ko ba géej gi randu, mu fàq dëkk, moom la taxaw tons di ko daggal saaga nday yu ñaaw yoo xame ni, jël sëñ Bamba di ko daggal saaga nday yu ñaaw yoo xamante ni weñ wu ci dal day dee. Sëñ Saaliw moom amul lu ko tons ya wanul. Man kooku dinaa dugg ci moom, waxuma ci tons. Xoolal, nawloo ma ko. Kuy saaga Maam Limaamu Laay, di saaga sëñ Mansour Sy radiyallahu anhu, di saaga sunu kilifa diine yi, di saaga sunu kilifa aada yi, di saaga sunu mag yu baax yi, naw yu duma wax ci kooku. Wax leen ma beneen kaa, wax leen ma beneen kaa. Du ma wax ci caga bu perte toog ci TikTok bi di pokaleeru, du ma wax ci caga yu perte yooyu. Wax leen ma kaa bu am solo. Ami Collé, waaw, Ami Collé Dieng Jeng Saala Waynde, waxoon naa leen ko, ne woon naa leen Ami Collé wér na, dërëm jotu ko. Ne woon naa leen Ami Collé dërëm jotu ko. Ami Collé réew a ko jàpp, réew ak xamadi. Xam nga Europe fii, boo fi réewee, sa réewa ne day gën a augmenter, parce que fii da ngay mën a am say champagne, am say Jack Daniel, am say wine di ko jël, da ngay mën a free. Yéen xamu leen Ami Collé. Ami Collé lumière gee bëri ci moom, science am yu bëri, bopp bi tëju. Bu ko defee nag, bu nekkee Europe nag day free. Te xam nga boo mandee nii.